Rek yor kër gu rafet rek nekk na fii ngeen.
Ma jaaga fobeere kat la.
Du xaar mbay.
Xaar mbay ma jaaga fobeere kat laa fi indi. Moom laa fi indi, moom laa indi si kër gi. Ki maamam kër jaaga doon na fobeere. Matar jaaga fobeere na mbay jaaga loo may okkate yow.
Ah, loolu moom dina neex de. Te bu ñëwee moom may liggéey liggéey bi yëpp. Marima, yaa ngi toog.
Nee ne maa ngi daw.
Moo Marima, yaa ngi toog.
Nee ne maa ngi daw. Maa ngi si là-bas.
Marima nag li may wax sa waxi ñàkk keesa gaa ngi ne Marima. Ah Marima.
Wax di sax dof gaa ngi nii.
Te nag loolu sax dama fee indi woon. Yaa ngi dégg, tey nag damaa bëggoon ñu waxtaan. Na patron bu mag a mag bi nag dafa war a dikk fii nii si kër gi. Yaa ngi dégg, te bu dikkee nag dama bëgg nga dégg li may wax bu baax. Jo gis nga patron bu mag a mag bi bu dikkee ba nga thérapie fii dara. Ah Marima.
Waaw, maa ngi dégg, ñëwal ñëwal.
Dama bëggoon nag nga bàyyi wàllum liggéey bi, bale bee fobeere bee ménage ak fëgg fa tooy nga wàcc kas yëpp sama loxo. Xam nga lan laa la sant? Nga toog sa buntu kër gi, ku fëgg nga tijjil ko, nga gérer wàllum boisson. Loolu kese la la sant.
Baye Seydi, man xale yi seen koor gi jaaxal na ma. Koor goo xam ne si ndox mi ngay nekk yi paccax paccaxeeg jël ay mbubb yi tooyalu len lu nekk xale di ko def, loolu teguñu ko fenn.
Saa gi nga fii de dugg tefes sa saa yi xale lu tefes loolu yàgg na si moom.
Waaye
nag xam naa ne ma ne gis naa lii gune yi, xam naa ne ñoom dañoo nekk si ndox mi suba ba ngoon. Daxaa si jaar ma jaar si jaaka mi jaar si.
Ma ne la yar leen xale yi woor ba pare ne si biir ndox mi di paccax paccaxi teguñ ko fenn. Xale bu nekkee si weeru koor da nga koy wax ni muy jullee ni muy wooree.
loolu dara amu si. Waaw, aw caaka, aw caaka liw tardé démb xamulaa ka de.
Lu ma la lu ma tardé.
Gis naa la Mamadou, ah Mamadou ma dama kaa sant di ko gërëm, te gis naa la Mamadou yoon wi bàyyam jaaroon wàcc su leen.
Barke yonent bi.
Këram la nu invité ndaw.
Te boo ko deful Marima topp naa la daal.
Xaar yow dafa mel ni yow xaw ma FBI ngay liggéeyee, xaw ma loo doon. Yow yaay kan ba may jox ay ordre kii tii may wax nga maan ay patron bu mag bi dafay ñëw ay boobee xaar fayoo ma yoroo sama salaire man sañse solo yooyu yëpp indi woon.
Gis nga boo déggee ma wax la loolu, patron bu mag bi jigéen la may jigéen. Yaa ngi dégg.
Xaar na nekk góor jigéen man li ngay wax nii intéressé wu
Te Marima nag damaa bëggoon nga sangu nag Marima. Marima na nga sangu de. Marima yow salte nga de Marima.
Xaar kañ nga gëj a sangu yow?
Moo ne semaine bañ génn de sangu naa si ñaari fan.
3500.
Dama ne la xale boobu yal na ko Yàlla lafal cat.
Saay Mamadou ba mu demee ba li leen invité, xanaa sax mu bàyyi ba ma ñëw sax mu doog leen invité saay.
Ah aw ka dem nu kaa xaare.
Parce que fu ñu daan dem ñun ñett ñoo fa daan ànd saay.
Yow toogoo demoon nga Ndar, ah invité nan nu lan lay xaar loo bëgg nag.
Waaw dëgg la. Aw ba nu lekkee mel ni lekk nal.
Déedéet, seen biir ak sam biir.
Ah aw caaka waxi mer rek laa fi wax awaaj.
Déedéet.
Ma ne waxi mer laa fi wax.
Waaw waxuma loolu sax.
Ma ne ko kii xanaa ab gan bees la fii.
Kii mooy doomi paa bi.
Yow loolu la xoolal kii lu ma jaay 200.
Ah Bintu tamit man xoolal li ma jaay ñoo si bokk yam, xam nga tamit bu fi paa bi nekkul tamit mooy loolu de.
Instant bi ban heure moo war jot?
Ban heure?
Waaw, moo war jot instant bi.
Ah aw caaka yàkkamti naa le daxa xiif.
Déet saay, weeru koor lan nga ne ama xiif.
Tisbaara la waaji jot de.
Saa xam maa ngi dem waay, afa am fu ma jaar.
Ah aw daxaa la nelawi rek.
Waaw, afa am benn yóbbante bu ma yóbbu. Saay ku la wax ama nelaw.
Waa baax na.
Saay yow mënoo ngaa wax lu la wóor ah.
Nelaw rek ngay defal.
Man afa am yóbbante jàmbur bu ma yóbbu.
Waa dema loolu kay jarul la nekk fi.
Ku la bàyyi nga nekk fii bëgg a wax ne ama nelaw.
Aw caaka aw la mu doon nii.
Mosoo gis fan buy xas dalal xel ndax bëri dof, mosoo kaa gis.
Gis nga Marima nag damaa bëggoon nga dégg. Gis nga teewal 40 yi teewal. Gis nga 40 yi damaa bëggoon nga jàdd si koñ bale.
Waaw.
Yaa ngi gis nga jàddaat boo ko damaatee am na benn bal bu ñu daj foofu bu bees tak.
Gis naa koñ bi, gis naa jàdd bi. Wala football wala.
Damaa bëggoon nag Marimba, damaa bëgg nga dégg nga tànn sa tubéy ju gudd ak sa semis bu gudd, ndax bu patron bi mu ñëwee man nañ kontaan su ñun, ndax dina fekk ñu sañse ba pare. Yaa ngi dégg? Ah Marimba nag loolu rek laa la doon nii.
Daa pare. Dama lay laaj ba xam pare nga nee ma oui wala non.
Bu dee daa amul loo bëgg ma dolli ko si kañ mën naa ko si dolli.
Ah, tu peux disposer, yow ñu fa waxtaan da nga ëpp sa ëpp.
Déedéet, boo gisee may waxee ni Linguère daf ne sama wax bu mu bari. Yaa ngi dégg? Linguère nag dane sama wax bu mu bari, moo tax ma gàttal ka nii rek.
Linguère nee na sa wax bu mu bari. Li nga wax de mat na 4 kilo xiiba. Xaar, tu peux disposer.
Moom Marimba, dégg nga li ma la wax Marimba?
Xaar, message nga doon jàllale. Man nga dem. Xaar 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 ma am.
Te man sax waxuma loolu. Gis nga man démb moom tey moom dama tiila xiif Binta. Na démb dañ ma yee xëdd ma tëddaat ba mu des 5 minutes ma jug farax faraxee ka. Moo tax tey moom wax ji moom du lu may man. Wax ji moom du lu may man.
Aw kandaw naka def?
Ça va.
A ngi si jàmm?
Waaw.
Aw kala sa baay?
Man.
Ah. Ah, moom moo la Moodu.
Waaw.
Borom école de football bi.
Waaw.
Wax naa la dëgg. Xam naa sa kër Baye Mendy.
Waaw.
Kii Pa Njaay la kay. Kon yow li ngay doog a seetlu.
Ay man jaam man jommi naa di. Ay lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Paa bi daal nee na moom nii rek nii rek nii rek, bàyyiwul xale bàyyiwul mag.
Ñii rek la fi nekk.
Seen moom la. Jëndal ma séddoo.
104.
Waaye tey nga ma jëndal séddoo, xam nga sama numéro. Jëndal. Na jaar de.
Gis nga Marimba, man nag doo ma yónni nag te patron bu mag bi di yónni ma. Yaa ngi dégg? Dama jëli ginaar yi ba oño doog laa jëndali ji. Yaa ngi may dégg? Su ma bu ma yàkkamti de maa ngi dem nag. Marimba Marimba yaa ngi dégg?
Maa di nga dem rek.
Moo damay dem nag.
Demal de.
Ah damay dinaa dem moom.
Très bien.
Yaa ngi dégg?
Merci.
Maa ngi.
Ba demee u fayal ma ko foofu ñaari mbuusi galaas. Mu nekk ma bàyyee wax Seydi nee na u fayal ko ñaari mbuusi galaas.
Ñaari mbuusi galaas. Taxawal ni kan la?
Kii nii yow kii awala di. Waa sey.
Sey Jaañ
Ñooy sawa kii yow awala di. Ay ñun fuñ jëm.
Awa.
Awa moo ñoo bokkoon classe.
Yow wax nga dëgg, moo tax maa ngi koy xool rek.
La ay ñun
Gis nga paa bii nii dama ko jéppee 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 jépp ba su ma ko gisee rek damay fas sama kanam di bañ ma oo ma.
Billahi soo ko gisee fas man mi man fu ma ko gis dama vivre na loo wax mu xëpp si kër ndax tàng xolam.
Moo tax du yàgg ak jabar. Gis nga paa boobu noonu ni ma ko jéppee paa ay kii Yàlla na dee.
Yàgga jabar
Roxeen Racky Daba xamoon naa ne yàgg yàgg dinaa la gis Ndakaaru Njaay dëgg fa neexul de. Coo sa dëgg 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 nag man ëppal naa nag moo sax na si maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu bu wér. Boo gisee yow mi la Roxi Daba yaa sama rak bi benn da ngeen a nduroo tigi.
rek. Sey Jaañ
Sey Jaañ na nga def si jàmm.
Ittaxillaa.
Dafilla
Ay waay ragal leen Yàlla. Si weeru koor ngeen nekka. Gis ngeen ñii ngeen di waxal nii mat nañ leen bàyyi.
Baay baay kay.
Ngeen taxaw fii nag ak seen ak réewande gu mat sëkk di wax ak ñoom. Yéen am leen cër.
Eh nga yow Sey Jaañ dimbali ñu. Gis nga fii nii ku fi bindoo ni tama rek ñu tëggee la ñaari boor
Li may waxati sa réewande gaa ngi.
nga bàyyi kasi.
mu naan baay fii de bala ñu fi xam góor dëgg nga takka jabar ba yor say doom kon dina dunda.
Yow wax nga dëgg. Tafa Njaay sax au moins xaw naa te ne déggoon naa ñoo takkoon na cinq jabar fase.
Ah bay bay Seydi nag man déggoon naa.
Ah
Déggoon naa ñu ne masul am jabar waaye bi ma juddoo ba toll nii masuma kaa gis.
Yaa ngi dégg? Te bu dikkee fii nag dama ko war a gàttal gàttal la nag, xam nga gàttal la nag, xam nga ngadale. Yaa ngi dégg?
Nga ne
Waaw dama ko war a ngadale nag ndax fii doog a ñëw. Yaa ngi dégg? Léegi dañ maa jox wàllum bale beex, wàllum fobeere beex, wàllum ménage bi, wàllum fëgg photo yi nag. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag su ma ko liggéey ba pare war kaa togal nag gurbaanu ginaar